Yéen a ngi déglu rajo Sunu Kër.
Jaajëfate, man la de Henry Poupa ci sa radio. Yaa ngi déglu Suñu Kër Radio.
Yéen ñi di déglu rajo Sunu Kër, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen fidélité.
Sunuker.com. Sunuker.com. Welcome to Sunuker.com.
L'info autrement. L'info autrement est la toute nouvelle émission de la radio Sunu Kër et le site sunuker.com. Une émission présentée par notre linguère nationale, l'international l'Amazone, Sokhna Rama Diagne, et l'incontournable, le chroniqueur, le pertinent. Il nous retrace les faits saillants de l'actualité nationale et internationale. L'info autrement, c'est tous les jours, du lundi au jeudi, 16h GMT, 18h Paris, en direct sur Sunu Kër Radio. Pour y participer, appelez au 001 920 786 85 30 ou 001 951 665 85 35. Vous pouvez aussi ajouter Skype Sunu Kër Radio ou participer via Skype en ajoutant Radio Sunu Kër. Mbokk yi, lii di émission bu bees tàq, L'info autrement. L'info autrement di émission bi nga xamante ni rajo Sunu Kër ak sunuker.com ñoo leen koy jagleel ngoon bu nekk si bu 16h jotee ca Ndakaaru, 18h ca Paris. Mbokk yi, rajo Sunu Kër moo ñëw ak yéen ak Soxna Rama Diagne Arwa, l'Amazone internationale, la Linguère nationale, di émission bu amul fenn, émission bu leen di dëgtal xew-xewu bés bi. Dañuy faral di wax naan picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Loolu moo waral Sunu Kër, compétence bu ñu ko xamee, indépendance bu ñu ko xamee ak crédibilité bu ñu ko xamee, mu jagle leen émission bu bees bi, L'info autrement. Bu ngeen si bëggee bokk ci waxtaan bi yéen tamit, mën ngeen a woote ci 001 920 786 85 30 wala ba tey 001 951 665 85 35, wala bu fekkee dañ ko bëgg a déglu tamit, mën ngeen a woote ci 001 302 781 82 04, wala sax gaañi lu gën a easy, doo fay dara, ajoutel Skype rajo Sunu Kër. L'info autrement du fenn fudul fii si Sunu Kër, ci kër gi, kër gi la maison mooy bombu.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma ci équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma ci jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon, muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dënk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai, Macky, ni nga wax, parce que addina bi dafa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko pour suba torop ko talaa.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk, ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall, lu tax nga jox ko lii?
Ne gor yi nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci, noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu may.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lel.
Lu dul sama bëgg-bëggu bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer ba ñoo
Am na ñu xam ne woon a dugg seen bopp.
Moom ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de Xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon. Ba loolu de, wax dëgg Yàlla, xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp, ndax am nga payam?
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey jii nag di mardi le 2 novembre 2021. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah bi ñu fi dajeetee beneen yoon ngir faram fàccee les faits saillants de l'actualité nationale et internationale. Di nuyu sunu mbokku auditeurs yépp, fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, bépp Sénégalais, fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, di ñaan Yàlla musal ñu ci musiba ak balaa ak deegu ñaaw, Yàlla musal ñu ci seytaane, Yàlla saxal ñu ci diine, saxal ci sunu njaboot, musal ñu ci lépp luy lore, musal ñu ci pexey noon. Yàlla na nu saxal ci siraatal mustaxim, defal ñu dund gu sell, defal ñu wërsëg, defal ñu sutura, defal ñu tawféex ak saxaadatu daarayni. Yàlla na ko Yàlla defal bépp Sénégalais, defal ko bépp nit ku ñuul, defal ko bépp jullit. Di ñu contrôler comme remote ba mënuñu ba ñu mën a sax ci li nga xam ne moom la bëgg. Yàlla na ni Yàlla musal ci ñàkk. Ñàkk baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla génne ñàkk ci Sénégal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim, barke mag ñu baax ñi nga xamante ne ñooñu sàmmal lislaam ba mu egsi ci ñun, te musal ñu ci féewaloo bi nga xamante ne bu ñu nelawee tuuti rek mën nañoo indil ay jëye ci sunu réew yi, muy xeexum salafiste ak wahabiste ak soufisme yeeg chia yeeg sunnit yeeg. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu. Ndax nit ñi dañuy perte beaucoup plus de temps di convaincre un musulman que di discuter ak keneen koo xam ne du musulman, nga xam ne kooku ko gën a soxla. Daanaka yow ak jullit bi, même bu ngeen bokkee ay orientation, te loolu yëpp kat ci ay nettali rek lay jóge. Ibnu diw nee na, Ibnu diw nee na, maa ngi ko déggee ci Ibnu diw. Te lépp loo xam ne da nga koy nettali rek, di nga ci yokk wala nga wàññi ko, wala nga dugal ci sa beneen interprétation boo xam ne mën na déformer un peu l'idée de base, waaye du tee li ci ëpp te am njariñ rek nanu ko jariñoo. Looloo ci am solo. Dañ koy nettali toujours ci nit ñi. Ñu ne boo dajalee juróomi nit, nga déy kenn ki, nettali ko benn histoire, ne ko nettali ko keneen, su ko nettalee keneen ki day am lu muy fàtte wala mu am lu mu ci yokk. Maanaam même mot vocabulaire bi dina ko déformer, indi beneen vocabulaire boo xam ne bokkul ak beew bi nga utiliser. Waaw, boo ne woon damay dem marché, moom mun na ne mu jël taxi dem marché, parce que xëy na moom ci conscient wam buy dem marché taxi lay jël wala saret. Moyen boobu de moyen de transport bi mu jël, moom mën na ko cee yokk. Bu ko defee keneen tamit yokk ci leneen, keneen yokk ci leneen, ba nga xam ne à la fin kii bi day déformé wu. Waaye l'idée de base mooy dem marché moom am na. Ñu góorgóorlu ci waay loolu, divergence yooyu mooy tasum réew. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
May nuyu nag Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii ci États-Unis ak France, Europe sax laay wax, ak Afrique, ñi ñuy déglu ci Sénégal doo ko découvrir rajo bi. Ñu leen di ñaan rek suñu mënee di partager émission bi ci seeni groupe yi, dinañu amal njariñ lool. Te ñi nga xamante ne bëgg nañu di partager, mën ñoo woo Skype rajo Sunu Kër, wala ñu woo ñu ci WhatsApp bi 001 951 318 95 25. Démb nag bi ñuy tàggalikoo, amoon na information yoo xam ne sax ñëwoon na, mais c'était pas clair. Ndeysaan, boo gisee démb ci bala ñuy tëdd, toute la journée politiciens yi ñu ngi jaale wante, politiciens yi ñu ngi yërëmante, politiciens yi enfin ñu ngi am yërmande jëmale ko ci seen militants yi, wala nga ne jëmale ko ci militant wu beneen parti politique boo xamante ne ay ndawam dañoo am accident, am ñu ci faatu, mais aussi am ñu bëri ñoo xamante ne dañ ci jële ay gaañu gaañu, ñu nga ca l'hôpital ba ñu leen di faj, wala ñu ngi ci seen kër yi. Te ñooñu bokk ci parti Pastef, muy benn xale bu tudd Ama Ndaw ak beneen xale bu tudd Ibrahima Fall ak beneen xale bu tudd Moussa Camara. Ñu ngi wax sax keneen koo xamante ne mu ngi ci coma. Ndeysaan, yal na leen Yàlla xare àjjana. Ñu ngi koy jaale parti politique yépp, di ko jaale aussi waa Pastef, di Ousmane Sonko di seen njiit, di ko jaale Sénégal yépp. Démb da ngay gis sax ne président de la République, à travers un réseau social, def na benn message, ndeysaan, di jaale waa Pastef ci accident boobu nga xam ne am na ca Casamance, ginnaaw bu ñu annoncé ne amoon na fa ay xeex yu metti entre militants yu APR yi ak ñoom, ndax Ousmane Sonko dafa fas yéene nangu Ziguinchor ci seeni loxo, te mu nekkoon ci yoxo Ablaye Balde mi nga xamante ne ginnaaw bu annoncé ne ànd na ak Macky Sall, njuuy nañu ko. Noonu lañu ko waxee aussi ne ñeneen ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, am na ci ñu bari ñoo xamante ne njuuy na leen ba ci jamono ju ñu toll nii ñu ngi wax ay vote sanction. Militants yi nga xamee ne ñoo àndoon ak yeneen parti politique yi, ñoom it ñi àndoon ak njiit yi nga xam ne ñoo leen yóbboon APR, ñoom mer nañu mer goo xam ne seen njiit bi ñu zappé naqari na leen lool. Ndax boo doonee maire, da ngay am ay moyens yoo xam ne mën nga recruter ay nit ñu bari ñu topp la, wala boog ñu ne topp nañu la. Parce que sama waxtaan bi dafa am fu mu jëm tey. May nuyu soxna Rama Diagne, dafa am empêchement moo tax ñëwul tey. Ahmadou Diop, xam ngeen ko ni mardi day def émission. Fi ma jëm mooy Sénégal dañuy def ay erreur yu baree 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 bare. Erreur yooyu ci wàllu politique mooy parti politique yi ni li ñuy déclarer lu bari ne ñoom moom la ñu am, en réalité amuñu ko, parce que dañuy yàkkalante. Déjà élection yi sax da koy wone, ndax bu fekkee ne da nga bokk ci benn coalition, mën ngaa bañ a bokk LDMPT, mais bu LD bokkee ci benn coalition, nji waa coalition boobu benn parti politique di def manifestation, LD dañ koy yàkkal, dañu koy yàkkal. Yeneen parti yi bokk ci coalition yi dañ leen di yàkkal. Loolu am na. Moo tax ku ci woote manifestation, mbooloo mi teew bari rek, ñu defe ne parti bi moo ëpp mbooloo ci réew mi.
Te pourtant c'est les mêmes personnes daanaka ñooy teew ci manifestation yi di am yépp. C'est pas pour rien bu ñuy woote manifestation yi ñuy invité beaucoup de leaders politiques. Tey su ma créé woon parti politique, dem ba ca pàkku jàmmalaay ba, ma invité njiitu Pastef, invité Landing Savané, invité parti politique yi bari nañu, invité ñoom ñëpp, ñu ci ëpp ma invité ci seen njiit, parce que dama déclaré wu ne man parti d'opposition la. Da ngay gis ne militant bu dégg ne ki nga sopp ma nga fa, da ngay dem. Te loolu du tekki ne man sama parti dama koy doog a lancer rek maa fi ëpp mbooloo. Loolu nañu ci yeewu, day naxe, ndax histoire wan nañu ne am na parti politique yu baree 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 bare yàgg nañoo feesal ay stade, dem ci élection présidentielle ñu gis campagne yi fees dell, ñu dem ci élection présidentielle ñu am 0,0001, mënuñoo am sax 1%, te pourtant ay mbooloo ñoo leen doon topp. Loolu nit ñi dañu koy fàtte, ndax dañoo réew nekk ci réew moo xamante ne nit ñi dañu ndóol, te conséquence su ndóolu nit ñi moom moo ñuy indi ci situation yi nga xamante ne statistique sax du mën a juste. Statistique sax du mën a juste. Nit ku xiif, am soxla, su soxla yi bari lool, problème yi bari lool, ba nga xam ne du xam fan lay résoudre problème yi, pour que nga jàng ci moom quelque chose de scientifique day jafe, ndax barbarisme lay gën a jege. Mooy kooku saa yu amee opportunité, lépp lu mu mën a def ngir résoudre ay problème am daf koy def. Maanaam day nekk un être humain, mais barbarisme lay gën a jege, maanaam le monde animal lay gën a jege. Il s'en fout de ce qui se passe autour de lui, du am importance, ndax problème bi nekk ci bopp yi boppam moom mooy li nga xam ne moo koy motiver. Tey bu kenn woote woon manifestation ne lii ñu dal yépp réew mee ñu ñiy jiite réew mi ñoo ñu ko teg, moom mooy doon première buy nekk ci kanamu front bi, ndax dafay am problème bu mu bëgg a faj. Suñu ko waxee kaay, am na benn parti politique boo xam ne daf lay jox, wala gouvernement bi sax, parce que ñoom ñooy gën a def lool. Parti politique amuñu xaalis, à moins que mu doonoon koo xam ne dafa nekk ci gouvernement bi, dégg nga, ñu joxoon ñu defoon ko ministre du commerce wala yu demee loolu. Xam nga ñoom fa la ñuy bëree xaalis ci mbirum port autonome de Dakar yeeg ñoom seen, ñu lijjanti alal judul jeex. Moo tax ku ñu fa teg, boo ko tegee quelques années rek ñu koy tudd ci làmb yi, wala mu doon koo xamante ne képp kuy def manifestation da nga koy sóoraale, ndax day am gain facile ci xaalis te di ko dépenser ni mu ko neexee pour promotion parti politique bi ko fa teg wala pour sa propre promotion. Bu ko defee, bu déggee ne nguur gi day joxe t-shirt ak 1500 entre 8 heures ba 17 heures, tamit kenn du ko fa jiitu. Fu mu dégg loo xamante ne nii moom mën na résoudre un problème temporairement, dana fa dem. Te ci situation yooyu la ñu toll en politique. Espérance bi nit ñi di am ci njiit yi moo waral képp ku bees soo wootee ñu dem jege la pour seet lan nga yore. Si képp koo xam ne tamit da ngay joxe, foofu gaa yi jege la. Pour dire que ni parti politique yu bees yi wala parti politique yi di dem ci élection yi, nanu koy sóoraale, nanu koy sóoraale. Ndeysaan, président Madior Diouf dafa daan wax ci élection présidentielle taa yooyu nga xam ne waa parti socialiste dañu daan dajale nit ñi di suba ba ngoon ba guddi, di leen jox ñuy lekk l'école du parti de fële ca parti socialiste ca Colobane, wala ñu yóbbu, wala ñu jël benn école boo xam ne ci koñ bi ñuy defee manifestation la, di togg seeni mbana, jox leen ay t-shirt. Mu ne leen bu ñu leen joxee lu bu ñu leen joxee jël leen, waaye bu ngeen demee ci mbañ gàcce gi ngeen voté lu leen neex. Alors que léegi technique yu bees yi mooy ñi ngay jënd Di jënd seen vote. Am na nu ñu koy seetee noo xamante ni nii loolu doo ko mën a def. Loolu mën nga ko wax ci biti, waaye ci biir doo ko mën a def, parce que booy voté dañuy taxaw ci bunt bi di la xaar. Dañuy taxaw ci bunt bi di la xaar nga génn wane li nga voté. Waaw, am na nu ñu koy defee daal ñoom. Moo taxit mu ngi marché, parce que boo ko defulee, boo génnee doo jot sa koppar, doo ko jot. Même bu dee 5000 la, doo ko jot. Waaw, loolu am na. Moo tax nañu koy sóoraale, ñuy jéem a parti bi lu mu bëri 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 ura, nañuy jël le temps di regrouper, di waxtaan seen biir, di xamante seen biir. Nit ku andi benn nit ku bees, ñu introduire ko, jox ko importance, déglu ko, parce que ku ñëw ci yow rek am na lu ko indi. Te nit mën na laa nax ci nu ne, waaye boo ko joxee kàddu mu wax li nga xamante ne moom moo tax mu ñëw ci yow, di nga gis les vraies raisons de sa venue. Bu ko fa ay koppar ñëwee, di nga xam. Bu fekkee c'est un vrai militant yi, di nga xam. Bu nee la sama xarit bii moom ci lu mu dugg rek di ma ci dinaa ci dugg, di nga xam motivation fi mu toll, niveau de motivation da nga koy xam. Mais doone indil nañ ñu kenn rek, ku ñëw rek nga ne ay aywa, mel ni dañuy recruter. Bu ñu demee ci ay élection, di nga am ay surprise, di nga am ay surprise. Ndax fu mu toll nii, réseaux sociaux yi dafa doon benn place boo xam ne sax dañu fay defee politique. Ñi yore ay comptes yoo xam ne ay milliers de personnes ñoo fa nekk, dañu leen di solliciter. Bu ñu buggee wax ak nit ñi, da ngay gis ne dañuy seet koo xamante ne dafa bëri ay suiveurs, wala mu yor page YouTube boo xam ne lu mu fa dugal ñu consommer ko, muy am des centaines de milliers de vues, ñu bind la ci suuf, contacter la pour que yow nga publier leen dara wala nga defal leen dara. Cette manière de faire de la politique nag, c'est pas une réalité, c'est un monde virtuel. Tous ces gens yi nga xam ne moom ngay gis ñuy exclamer wu, di yuuxu, di la tàccu wala di la bind ay messages yu neex, alors que fekkoo leen sur le terrain, na nga jàpp ne rek c'est du virtuel. Le virtuel nag, c'est pas une réalité. Politique, c'est sur le terrain. Nit mënut a nekk ca bitim réew yore ay compte réseaux sociaux pour siiwal la. Mën nañu la xam, mais xamuñu la. Nit ki nga jàkkaarloo ne ko asalaamu aleykum, nuyu ko, nu jox ko loxo, maanaam shake his hand, nuyu ko bu baax a baax a baax, ngeen xoolante ci biir bët, nga wax mu dégg, nga wax mu dégg. Kooku wuute na de ak koo xamante ne ay bind la rek, ndax ku nekk mën na bind. Loolu nañu koy sóoraale. Sur le terrain nag, président bi da leen cee mënoon, mooy Macky Sall. Bi muy doon le candidat, dafa def porte à porte, rencontrer nit ñi, te pourtant doonul woon ki nu gën a sopp ci jamono jooju. Te loolu nanu ko roy. Te loolu boo ko dee def, da nga war a jël sa temps. Damay am ci lu ma bëgg a dugg léegi rek. Yooyu boo ko dee def, da nga war a jël sa temps. Tu ne peux pas en un temps record faire le tour du Sénégal avec des individus, ay doomu jàmbur, dégg nga, te duñu nekk ci ay conditions yu baax. Yooyu dafa bokk ci yi nga xamante ne mooy indi accident yi, parce que accident yi dafa commencé bëri ci parti politique yi. C'est pas parce que bii am na démb moo tax ma ciy wax de, bari na de. Bu ngeen xoolee ci ginnaaw, am na yeneen yu ci amoon. Les politiciens, les partis politiques yi, li ñuy def ay accident, nit ñi di ci faatu dafa bari. Xam nga, accident yi dañ ko doon wax ne bu màggal Tuuba amee lay am, wala gàmmu Tiwaawan, wala ñu def gàmmu Njaasaan. Te loolu li ko doon waral mooy chauffeur yi nga xam ne en 2 semaines, waaw, du ko mat sax, naa ne en 5 jours, dañu bëgg a transporter le maximum de pèlerins ba duñu nelaw. Loolu mooy indi accident yi. La même chose, parti politique yi dañuy nekk ci benn rës boo xamante ne dañuy bëgg a def beaucoup de Villes, beaucoup de communes, beaucoup de régions en un temps record. Te xam nga li ci garaaw mooy doo dégg mukk njiit bi accident faatu, doo ko dégg. Parce que njiit gi, li may wax nag, nanu ko déglu ak xel te ñu jariñoo ko, te bañ ko dégloo xol ak émotion. Njiit ki, fu ngeen étape bu ngeen def, dina am temps nelaw. Waaye moom buy nelaw, garde corps yi ñoom du ñu nelaw. Est-ce que am nañu assez de garde corps ba ñuy def ay tour? Mooy maanaam njiit mbee ngi nelaw, yow yaa nekkoon ak moom tout ce temps là, demal nga nelaw, man ma garder wala ñun ñu garder. Bu ñooñu paree, bu njiit bi yeewoo wala ñu yee ko, parce que des fois dañ leen di yee pour émergence, am benn place bu ñu war a dem pour émergence, mooy par force dañ fa war a gaaw a dem, ndax xëy na nit ñi dajaloo nañu fa. Bu njiit bi yeewoo, yow mi ko doon garder sax mën ngaa continuer nelaw, mu jiitu, yow nga yeggali sa nelaw bu doy boo xamante ne soo demee ñi garder woon ñoom da nga leen di relayer, ñoom ñu dem nelaw. Xam nga loolu yëpp ci organisation politique la. Tey boo te loolu du ñu am moyen yi mooy indi njiit gi di nelaw, même garde corps bi ne moom du nelaw, wala chauffeur bi ne moom du nelaw, wala mbooloo mi nekk foofu ci moment boobu, comme que ñoom dañ doon dawal, gisante wuñu, ñu commencé ti def les salaamaalek ba njiit bi yeewu ne day demaat feneen, chauffeur bi dem di dawal, garde corps bi di am na ci garde yoo xare sax xam ne sax ñoom ñooy dawal, parce que seen truck yi ñoo koy dawal. Waaw, ñoo koy dawal. Bu ko defee nelaw nit munu koo leb. Olof Njaay da koy wax, mais dama lay wax lu am njariñ loo xamante ne techniciens yi ci boppam sax ñoom ñoo koy wax. Nelaw boo ko lebee ba mu bari ci sa yaram, Yàlla moo bind nelaw, mu ne dee leen, mu ne dama sàkk guddi gi ngir ngeen di nelaw, bëccëg gi ngeen di dox seen activité. Moo tax loolu boo ko respecté, boo ko respecté ni ko Yàlla waxee sax, pour nga feebar day jafe. Parce que moment bi nga xam ne ci ngay nelaw mooy maanaam boo jullee timis, nga gis mu lëndëm, nga julli timis, teg ci tuuti julli gee, dem tëddi nelaw, da ngay seetlu saa yoo ko defee, balaa soleil bi di jug rek da ngay yeewu te da ngay sawar. Mën ngaa julli, mën ngaa doxantu, mën ngaa dawi, mën ngaa def lu bari ay activité ci kër gi bala ngay liggéey te doo sonn. Boo santee njaayeen rek ngay gëmmentu, après bëgg a demaat ne da ngay tëddi. Déedéet, da ngay sawar, daf lay jox énergie pour la journée. Mais boo nelawulee, jàngkat yi nee nañu daf lay indil ay hallucination. Xam nga hallucination moom mooy indi xale di sawlal. Xale day dem ba am 10 ans di sawlal. Man de jaar naa ci, ñeneen jaar nañu, te yéen ñi may déglu it jaar ngeen ci. Da ngay dem safa saw, nga bëgg a nelaw, bëgguloo dagg nelaw yi ndax nelaw yi neex na. Te loolu c'est normal. Sa subconscient indil la benn genre gént pour te réconforter. Xam naa bu doon jaayee dañ naan la seytaane la, mu ñëw indil la pour continuer sa confort. Dégg nga, mu jugloo la sa esprit, mel ni yow jug nga, dem nga ci toilette yi, yaa ngi saw. Bu ko defee yow boo sawee ba noppi, yaa ngi ñëwaat pour nga tëdd. Bu ko defee yow fi nga tëdd noonu, foofu ngay saw. Bu ko defee foofu ngay saw. Subconscience dafa, maanaam dafa graaw ci nit. Boo demee sax ñoom bu ñu la koy jàngal, ñoom Sigmund Freud ak ñi nga xamante ne ñooy yëngati psychanalyste yooyu nga xam ne ñooy liggéey ci yooyu, boo duggee ci domaine boobu da ngay xam ne sunu borom da nga naan rek allahu akbar. Dem na ci ba mbirum sëy noonu lay demee. Pour ñu bañ a dugg ci détail yooyu, dafa garaaw. Mooy maanaam tout ce besoin yi nga xam ne bëggoon nga ko def pour bañ a yàq confort bi nga nekk, wala li nga xam ne mënuloo ko am, daf la koy indil sous forme de gént pour que yow nga bañ a yàq confort bi nga nekk. Wala kii nga bëgg a jot te mënuloo koo jot, mu indil la mel ne yaa ngi nekk ak moom. Suivez mon regard. Noonu lay def. Bu ko defee yow boo toogee lu ay bis nelawuloo, parce que da nga ne yow da ngay garder parti, njiitu parti politique, wala da ngay kii, da ngay dawal ba ci yàgg ngay xalaat ne bu ñu yeggee mbir kilaan day Si xam naa xaw ma ñaata temps la ñu fay am, mais bëgg naa fa nelaw nelaw yu neex. Loolu boo ko dee wax ci sa biir bopp rek, egsi na. Da ngay gis jekki-jekki nga jekki-jekki rek mel ni yow, parce que yaa ngi yàkkamtee yegg ba reposer. Bu ko defee lan ngay def? Mooy da ngay jekki-jekki rek commencé yegg nga Mbirkilaan, yaa ngi nelaw rek nga départ, fekk yaa ngi dawal, yaa ngi transporter ay nit, yaa ngi ànd ak sa famille, nga am accident. Doo xam sax lan moo xew, doo xam sax lan moo xew. Daanaka bu ñu la waxee ne yow dina am benn distance boo xamante ne fii ba fee xamuloo yow naka nga ko dawale. Te am na ci loo xam ne man mii ci sama wàllu bopp dal na ma. Moo tax gis nga gëstu wala waxtaan ak ay nit dina la indil ci loo xamante ne après à la fin da nga koy comprendre, nga réaliser ni lii kon man moo ma daloon wala lii moom mooy dal ñenn ñi. Il faut que njiitu parti politique yi, parce que mu ngi commencé bari nag, te bu ñu defulee ndànk, xam nga daaw rek nëga si nii daaw, xaw ma fu président bi doon dem ci tournée économique am yooyu mu doon def en plein Covid, am na ci waa Leeral la ñu doon jaale, waa Leeral TV ñoom la ñu doon jaale. Te yooyu yëpp du ma ne moom la de, waaye yi ci ëpp ci yooyu lay dugg, ci catégorie yooyu lay dugg. Coono joo xamante ne doo noppaliku, nekk un journaliste, un caméraman, bëgg a prendre de jël ay reportage yu dul jeex, filmer ak ni mu méttee ak concentration bi mu laaj. Boo jugee ci place boobu demaat beneen place, bu yàggee di nga accident. Te hallucination yii nii am pour am confort bokk na ci li koy indi. Parti politique yi nañuy sóoraale seen militant yi, nañu te sóoraale sa militant ak sa garde rapproché bokk na ci am recrue bu doy benn, ñaar wut ko tim. Maanaam nit faw mu nelaw 8 heures de temps. Su nelawee 8 heures de temps, faw mu am beneen moment boo xamante ne day lijjanti boppam, te lijjanti sa bopp bokk na ci lijjanti sa famille. Bu ñu amee recrue bu doy, mën nañ koo diviser en trois, parce que journée bi boo ko diviser en trois, muy 24 heures yi nga diviser ko en trois, day nekk ñetti huit. Bu ko defee yow nga mën leen a alterner, parce que yow nga gëmmentu sax moom moo gën ñi lay garder gëmmentu. Ndax yow boo gëmmentoo ci diggante ñaari trajet, yow mën ngaa nelaw sa biir oto. Boo yeewoo ñu jox la nga sëlmu, nga tocc mu kaay diw, daal di génn dem sawar. Ndax politicien mbooloo moo koy dope. Ku ci yambaroon bu gisee mbooloo mi day dopewu. Te tu as le temps dawaluloo, da ngay toog sa oto, mën ngaa nelaw ci biir. Kon ñoom stratégie bi du rek dem ay place. Il faut que ñi nga xamante ne ñoom la ñu jox service boobu, vraiment vraiment ñuy sóoraale doomu jàmbur yi. Ndax nit bu la garder 8 heures de temps, war nga ko may mu dem nelaw 8 heures de temps, nga mayaat ko aussi beneen 8 heures boo xam ne day wax ak njabootam, seet ndax ñu ngi ci jàmm. Même bu amulee jabar, amulee doom, mu mën a wax ak yaayam ak papaam, ne leen wande maa ngi si jàmm. Soo ko mënulee jox 8 heures sax, jox ko 3 heures de temps, mu mën a lijjanti boppam. Mais benn garde du corps wala ñetti garde du corps, fu waa ji taxaw ñu taxaw fa, su waa ji di nelaw ñoom ñu bëgg ko taxawal. Wala chauffeur bi du mën a nelaw parce que mu ngi naan anytime mën nañ ma woo yónni ma fenn. Su ngeen dawalee ba pare mooy dem jëndi mburu, parce que mooy chauffeur bi mooy dem jëli ji añ yi. Keneen koo xam ne njiit gi da koo bëgg a rencontrer moo koy dem jëli ji. Bu ñëwee bala bu ñëwee di nelaw, yow njiit bi nelaw na ba doyal, bu ñëwee di nelaw ñoo ko ah yow nelaw moo tax ñu andi la fi, ah yow da nga ñëw fii pour liggéey, demal jëlal ma diw, pourquoi ngay nelaw? Mais su la transporter rey la, su transporter say militant rey la. Gars yi nañu ci yeewu, ñu bàyyi shortcut bi. Shortcut bi naka lañ koy waxee ci maanaam di seet fu gën a gaaw, musiba la lay indi bu yàggee. Tournée politique dafa metti, tournée politique dafa cher, tournée politique dafa laaj ay sacrifice yu dul jeex. Dañu koy, ça se prépare. Kenn du ko teg ci émotion, kenn du ko teg ci rus.
Kenn du ko teg ci bëgg a wane li nga mëne, ndax nelaw moo mën ponkal de, te dee moo mën ñëpp. Nelaw moo mën ponkal te dee moo mën ñëpp. Donc bu la nelaw dikkalee, dee jël yóbbu la, surtout boo nekkee ci tali. Ñooñu dañ leen war a épargner. Ñooñu ñoo war a gën a nelaw sax njiit mi, muy chauffeur ak garde du corps. Sa garde du corps bu nelawee, ñu faagaagal la. Sa chauffeur bu nelawee, nga accident. Ñaar ñii, ku leen jël ñoo war a doon sa chef. Waaw, wutal leen hôtel yu baax, foo gaare ñu dem tëdd nelaw, wala ngeen jënd sax kii nga xamante ne mën nañ ci teg ay matelas, gars yi dugg ci biir tëdd nelaw, lekk bu suur, bu ñu yeewoo dem toilette, sangu ba rafet ba sawaraat, ñu lay doog a ànd ak yow di dem. Lii daal bëggoon naa ko waxtaane pour que gars yi sóoraale ko, parce que accident caravane politique yi mu ngi bëgg a bëri, te ñi muy gën a yóbbu mooy garde du corps yi ak journalistes yi. Nañu ci yeew, nañu ci yeew, te ku ne nag mën na laa dal. Léegi nag ci mbirum élection yi nga xamante ne moom la ñu jëm, moo tax ñu ngi jaale, ñu ngi ñaanal Ama Ndaw, Ibrahima Fall ak Moussa Camara. Yal na leen sunu borom xare àjjana, ak ñi nga xamante ne ñëpp vraiment ci ay accident la ñu faatoo. Yal na leen sunu borom yërëm, yal na leen xare àjjana, baal leen seen bàkkaar, te def sunu ci conscience su leader yi vraiment ñuy sóoraale ñii nga xamante ne ay doomu sénégalais lañu tey di ànd ak ñoom, te des fois seen espérance ak am yaakaar ne njiit bi bu jëlee réew mi dina mën a leen génne ci seen condition yi nga xam ne ci la ñuy dund. Vraiment moom mooy li nga xamante ne moom la ñuy dëgër laayoo daal. Waaw, moom la ñuy jël comme dëgër laay pour di def li nga xamante ne dañu koy def. Voilà. Ci élection yi nga xam ne nag moom la ñu jëm, ndeysaan, dafa bëri ay déception. Ma am nag benn jàngat bu ma ci bëgg a def rek balaa ñuy tëj waxtaan wi, su fekkee amul intervention. Moo di dafa am benn affaire boo xam ne dama ko seetlu, te li ma seetlu, li tax sax ma xalaat ko, moo di ñooñu dañoo doonoon ñoo xamante ne ay fidèle compagnon Benno Bokk Yaakaar la, pour ne pas dire Macky Sall, ndax Macky Sall mooy njiitu APR. Am ay nit ñoo xamante ne première heure la ñu àndoon ak ñoom, am ñu ñëw deuxième heure, am ñu ñëw troisième heure, am ñoo xamante ne bi mu jëlee pouvoir bi wala bi muy dem deuxième tour la seen parti politique ñëw ànd ak moom. Foo leen fekk moom la ñuy défendre. Ñooñu wër fu ne vraiment di défendre idée Benno Bokk Yaakaar, ba seen localité yépp dañu leen a mobiliser, seen militants yi taxaw ñuy xaar élection. Am na ci ñoom ñoo xamante ne dañuy sax cautionner la possibilité d'un troisième mandat. Ngeen baal ma, dañ doon cautionner di défendre la possibilité d'un troisième mandat, ba ñëpp ràññee leen ci loolu. Ñooñu jekki-jekki rek, élection yi nga xam ne moom lañ doon entraîner, di bàkku, di mobiliser seeni foule, di tukki. Am na ci ñoo xam ne dañ doon tukki ci àdduna bi, di dem France, di dem Amérique, di voyager daal, lu nekk ñu def ko. Ñu dem ba mu yàgg, li ñu doon entraîner, compétition bi taxoon ñu doon entraîner jot, ñu ne leen léegi da ngeen di xaar man ma wax leen kan laay tànn pour mu doon njiit bi. Ci loolu la ñu leen éliminer, parce que dañ leen wax ñu xaar ñu tànn ci njiit bi, mais nag moom ñu éliminer leen. Ndeysaan, mu ruslu lool, parce que loolu dafay nduroog ruslu quoi. Soo doon utiliser jargon sénégalais sax, da nga naan dañ leen a toroxal. Loolu ngay wax Sidi Bouye garde la ligne. Da nga naan dañ leen a toroxal. Ba tax na tey presse bi yëpp mu ngi wax ne il y a une rébellion Une rébellion de Benno qui encercle Macky Sall. Mu mel ni dafa am benn rébellion boo xamante ne ci biir, à l'interne la nekk, ci biir Benno Bokk Yaakaar, parce que ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ne dañu leen a trahir. Ku ci mel ni Mary Teuw Niane, bokk APR, waaye teewul mu songu ki nga xamante ne mooy goro président bi, nga xam ne fu mu toll nii c'est l'homme fort de ce pouvoir. Am na loo xamante ne sax Macky Sall sañu ko wala defu ko wala wanewu ko, moom première dame wanewu ko te doxeewu ko bokk publiquement, moom mu ngi koy doxee parce que fu mu toll nii daanaka moo ëpp doole. Ñooñu ñëw song ko, mu am ay rébellion. Adama Faye ca Grand Yoff, la même chose la defoon une semaine avant moom Mary Teuw Niane muy wax. Mu ne moom du xaar kenn ku koy wax nan lay na ban élection lay bokk ak bu mu dul bokk, quel que soit alpha day dem ci élection yi ak mouvement bi nga xamante ne moom la jiite. Mu am beneen boo xamante ne it ak yeneen ñoom Mame Mbaye Niang ak ñoom Talla Sylla. Xam nga boo xoolee Thiès dafa doon dëkk boo xamante ne dafa mos a intéressé, comme Dakar d'ailleurs, dafa mos a intéressé ñi nga xamante ne ñoom ñooy président de la République, ñi yore parti yi ak ñi nekk ci opposition bi. Thiès dafa am solo ci ñoom. Thiès nag dëkku cosaan la, dëkku Lat Joor la, dëkku bañkat ya la, parce que dafa mos a bokk ci cercle buur yi. Soo fa dëkkee dina am loo xam ne dalay influencer sax doo ko mën a xam lu tax. Dafa mel ni ci air bi la nekk, maam doon bañkat dafa nekk, moo tax dafa intéressé politiciens yi. Te pourtant am na dëkk yoo xam ne ñoo ko ëpp nit de, te melul noonu, te enjeu yi melul noonu. Bi ñuy wa Macky Sall bi mu njëkkee wax ci assises nationales yi ne bokk na, ku mel ni Talla Sylla dafa génnoon ca jamono jooju. Man damay bind te lépp dama ko yore. Daf ne il faut que ñu wax ko mu engagé wu carrément wala mu wax lu leer, ñëw rek ne bokk naa, def déclaration bi mu def, c'est simple. Na wane engagement yi nga xam ne moom lay jël. Maanaam boo nekkee njiit, nekk président de la République, waratuloo nekk chef de parti. Yooyu yëpp dafa bokkoon ci ponk yi. Mais teewul bi Macky Sall toogee ba ñu jox ko mairie Thiès avec un pourparler boo xamante ne xëy na moom ak Idrissa Seck defee nañ ko France, rencontré ba juboo ci ñu damm loxo ñenn waa réew mi ba jox ko moom mu jël jiite mairie Thiès. Dafa dem ba ñoom seen biir juboonte wuñu. Dama la li ma jëm ni yëpp ci Macky Sall laa la bëgg expliquer ni muy doxale. Bi loolu xewee, Idriss Talla Sylla am na doole lool, parce que boobu mu ngi wax ca kaw support boo xam ne daf koy jëmale ci Macky Sall, wane proximité bi mu am ak Macky Sall, wane xaritoo bi nga xam ne moom la ñu xaritoo, ñu di ko jàppale, muy jàppale Macky Sall. Ba bi cerek soow bi ñëwee, ñu jël Idrissa Seck yóbbu ko Conseil économique et social. Xam nga kooku dafa mujjee ñëw ci quatrième vague bi, waaye teewul ca kaw lañ ko yëkkati. Daanaka ci juróomi institution yi gën a bëri doole ci réew mi, benn bi lañ ko ci jox. Donc il fallait en ce moment Macky Sall li mu mën a def mooy, comme que Talla Sylla moom mooy concurrent wu Idrissa Seck, ndax place u Idrissa Seck moo fa toog tey, faaw moom it ma yëkkati ko. Naka laa koy yëkkatee? Mu jël ko def ko ministre conseiller. Te gars yi, il faut ngeen di xool bu baax politique yi. Moom moo may yóbbu ci man li may yaakaar ne moo xaw. Dama leen bëgg a wax man li nga xam ne moom laa yaakaar ci rébellion bi. Mu jël ko def ko ministre conseiller pour wan ko rek quelque part ne ko yow yaa njëkk ànd ak man waa ji, mais nekkuloo woon dara, mais léegi nag def naa la conseiller spécial ba pare au rang de ministre, pour que mu xaw a mën a concurrencer un peu Idrissa Seck. Bañ na yëkkati Idrissa Seck mu am total contrôle ci Thiès.
Donc keneen ki nga xam ne man la àndal te doon maire Thiès, faaw ma yëkkati ko ba ñoom ñaar ñu xaw a tolloole. Bu ko defee su ma kii trahir rek, keneen ki duma ko. C'est pour ça sécurité politique dafa bëri ay wor, dafa bëri ay wor. Ndax soo xoolee diggante Talla Sylla ak Idrissa Seck, Idrissa Seck, waa kër Idrissa Seck yi nee nañ Talla Sylla da leen trahir, ndax mosuta rêve am maire Thiès, waaye ñun yombalal nañ ko ko. Talla Sylla ne ñii dañu maa indi, damaa ñëw fii ba noppi ñu bëgg maa conditionné ni may liggéeyee, bëgg maa yàqal, dañu maa iñaane. Waaye Macky Sall xëccoo boobu exploité ko. Ñaar ñëpp ku ci nekk jox na la pouvoir fenn pour que su kii doxalulee keneen ko doxal. Waaye xoolal tey kooku nga xamante ne il a parcouru toute l'Amérique en voiture, dem fu ne au nom de Macky Sall, di ko jàppale fu nekk, di woote pour gars yi jàppale ko. Te loolu li may wax nii yàggul, matul sax 3 weer. Ñëw na fii, ñëw na fii sama kër. Muy ku baax nag, ku baax la, waaw, ku baax la. Mu ñëw jël ko, bëgg koo teggi, bëgg koo teggi. Loolu mu ngi naan mu ngi koy tuutal sur le plan politique ci kanamu ñi nga xamante ne ñoom lay xeexal te ñu bëri doole lool, ndax Conseil économique et social dafa bëri xaalis. Waa réew mi nag nee na ñoom keneen la ñu jiital, te Macky Sall da koy nangu. Li ma yóbbu ci may xalaat loolu moo di Mame Mbaye Niang. Ma dem ci beneen côté bi. Mame Mbaye Niang, ku ko xool xam ne Macky Sall la gëm, lu ne daj na ko ndax Macky Sall. Bu ñu demee ba ñoom it seen wàllu bopp ñuy def rébellion ne dañuy di dama dem léegi nag, man li may yaakaar mooy c'est Macky Sall qui est derrière cette rébellion. Bu ngeen ko xamulee, si vous ne connaissez pas l'homme, je ne parle pas du président, je parle de l'homme. Soo waxee ak moom ni muy xalaatee rek, di nga xam ne ni muy xalaatee wuute na ak ñeneen ni ñuy xalaatee. Am na yeneeni mbir yoo xamante ne moom moo tax mu mel moom ni mu mel. Am na ñoo xam ne nee nañ: "Ah, sama yoon newu ci de." Comme man ni ma koy waxee, ñu daan ànd di la def ay musiba, bu ñu xuloowee di xeex, wutal fital, ku ci nekk nga jox ko fital rek, daal di toog di seetaan, ku dee baax na. Mais man dama gëm ne ñii ak fidélité bi ñu am avec le président, c'est le président qui est derrière, moom moo leen soutenir pour ñàkk wóolu ñi nga xam ne bu ñu àndee Benno Bokk Yaakaar, te il est obligé de céder, ndax dañ koy jox ay nit ne ko ñii dey moom ñoom ñun d'accord nañu kii jiite fii, d'accord nañu ne kii jiite fee waa APR la, mais ñun fii kii la ñu bëgg. Donc affaire yi il faut ñu diviser ko mu tolloo. Léegi nag pour mu bañ loolu, mu ruux ñeneen ñooñu ne leen yéen tamit doon leen candidat, wala nit koo xam ne mën na bokk sax biir APR waaye wóoluwu ko parce que xam na ne dafa am ambition, ku mel ni Amadou Ba, mu ne nañu ko wutal doublure, fexe ba Diène Diouf Sarr jàll, waaye xëy na duñu ko wóolu tuuti ndax mu ngi ci lébu gi te sëriñ si la jege, ndax benn doomu xalif la takk bu laayeen. Ñu wutal ko nag ne gars yi def leen petite rébellion, bu naree tarxiis rek yéen ngeen jël. Lii mooy man li ma xalaat moo waral rébellion bi, parce que nit ñi nag, ku yor sa teraanga yor sa, ku yor lan sa teraanga yor sa sutura. Nit du la defar en toute pièce ci politique, même bu fekkee da nga woote ne da nga ko doon jàppale, munoon na laa bañ a jàppale, waaye mu jàppale ba ñu xam la, mu fal la ministre, def la député. Daanaka li ngay puukare woo yépp moo tax mu ñëw ci benn mbir mu ne la toogal kii jàll, nga ne maa lànk. Waaye saa waay, loolu amul sens. Ci ku xam Macky Sall ni muy doxalee nag laay wax, loolu amul sens. Man je pense que mën naa juum nag, su fekkee am na keneen ku xam lu gën a rafet loolu mu wax ko. Man je pense que ni rébellion bii ngeen di gis muy xew, yenn ñi dañuy jiite kenn koo xam ne Benno Bokk Yaakaar la bokk rek, waaye bokkuñu parti politique. Am na keneen ku koy concurrencer ku nekk APR, wala ku nekk APR koo xam ne am na ambition, wóolu wuñu ko, ñu fexe ñeneen ñi tamit daal di jug ne ñoom it seen wàllu bopp, ñoom it quel que soit alpha Dañuy doon candidat. Ndax gars yi dañoo yabee noonu Macky Sall? Questionnement la. Ndax Macky Sall dafay perte autorité am ci coalition bii mu bokk te jiite ko, muy Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne mooy seen vache laitière? Ndax moom pouvoir am day waaj a daanu? Questionnement la. Ndax Macky Sall day waaj a perte nguur gi, wala ñu xam ci lu leer ne du doon candidat, waaye mu ngi seet ku koy wóolu kuy jiite Benno Bokk Yaakaar ca élection présidentielle 2024, ba tax am na ñoo xamante ne fu mu toll dañuy commencer rocceeku? Questionnement la. Ndax ñin ñi dañoo yaakaar ne amatuñ, maanaam amatulu am Benn Bokk Yaakaar amalatu leen benn njariñ, ay nit ñu dajaloo la rek di wut ay avantage, wala sur le plan politique ñoom bu ñu demee ci terrain bi mën nañu am lu ko gën tamit? Questionnement la. Waaye yab gi ñu yab Macky Sall ci élection locale yi, man jaaxal na ma lool, jaaxal na ma. Wala gars yi wóolu nañu seen bopp boo xamante ne jaakaar nañu ne Benno Bokk Yaakaar amatu leen benn njariñ, moo tax ñoom ñu wan a wàcc ci terrain bi. Loolu tamit loo xamante ne lu ma jaaxal la. Mais rébellion bii, man sama jàngat ci loolu laa ko teg. Sidi Bouya, woote nga, ma jox la kàddu gi. Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ Ndiawar.
Waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaye di nuyu say auditeurs ak auditrices yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di rafetlu si ni nga tijjee. Vraiment, comme on a l'habitude de dire, des fois nit ki li muy bëgg a wax ba day fekk yow wax nga ko, mais comme que yéen tubaab yi yéen a naan la répétition est une pédagogique. Oui, donc fi may njëkkee rek mooy que li xew, li ñu naan li ay di njàmbat, mooy affaire accident bi xew, ñi si ñàkk seen bakkan, Yàlla leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Def nga si jàngat bu rafet effectivement, parce que man day li nga wax ni dafa nekk man sama combat ci ñi may toogal di waxtaanal, di leen wax naan leen moytu leen politiciens yi, dee leen sori, parce que politiciens yi dañu yore seeni bagage yoo xam ne ku nekk ak ñoom soo nooyee bopp rek ci yow lay dal. Tu vois, si loolu tamit lu am la, parce que am na si ñoo xam ne sax mënoo tudd seen tur fii ci kaw, mais am na ñoo xam ne accident yi day am, seen chauffeur yi ñooy dee. Tu vois, te ñoo xam ne ci parti au pouvoir bi la. Loolu am na ñu ma si xam ñoo xam ne saa yi defee tournée bi dina am ay accident, et puis ay ñeneen ñoo si génn àdduna daal. Et puis tamit léegi tamit leader yi tamit, xam nga Njawar, di woote jàmm taxul ni da nga ragal. Léegi tamit loolu il faut nit ñi ñu def loolu seen xel. Xam nga Njawar, ma lay provoqué, nga naa ma Sidi Bouya toogal, Sidi Bouya yamal. Ça veut pas dire que yow mi Njawar da nga ragal. Da nga xam lu ma xamul rek. Te su boobaa su ma nekkee nit tamit dinaa xam ne ah, Njawar mi may jéem a kii mu kii mu toog rek ne nemm, man sax dama war a tiit arrière. Tu vois, ku ñuy attaqué noonu nga war a def. Wante soo fekkee ni yow nit ki attaqué na nga kii ko rek, après finalement te li Wolof yi di wax naan ku min sa xuloo yàpp la. Suñu demee ba xam ni yow mi fu ñu la kobos nga wuyu. Après finalement mooy loolu quoi. Xam nga, parce que déjà li xew nii mi ngi xew après seen affrontement bi nga xam ne moo xewoon Ziguinchor.
Dëgg la.
Imagine toi tey su fekkoon ni lii si affrontement bi la xewoon.
Bu njëkk ba.
Waaw, non, mooy deuxième bi.
Waaw, deuxième bi, waaw.
Waaw, xam nga ci affrontement deuxième bi la ci waay jël vol dem, ñoom ñu jël yoonu suuf bi dem. Accident bi am. Mais lii xew su fekkoon ci affrontement bi la woon, ban musiba moo naroon a xew Casamance?
Wallaay, wallaay, wallaay.
Tu vois, donc ya ay at mu ngi am problème, nit ñi mënuñu ko régler. Nit ñu dimbali ñu fexe ku nekk nga wut li ngay wut te mu ànd ak jàmm. Leneen li nga wax nag ci analyse bi nga def tamit ci yenn politiciens yi nga xam ne dañuy woote, nit ñi wuy leen, ñu foog ni loolu seeni nit lañu. À la lendemain des élections ñu gis ni ay zéro lañu am. Effectivement loolu tamit ku yàgg dund Si Sénégal gis nga ko. Soo wootee ñi farandoog ñi contre nguur gi ak ñi farandoo ñëpp ñu ñëw wuy si la, mais si urne yi doo gis kenn. Moo tax tamit foofu laa bëgg tamit suñu politiciens yi tamit ñu rationaliser wu, parce que xam nga da ngay gis ñu naan ay 300 et quelques partis, ku nekk di créer parti, te pour moom danaan parti am bokkul ci 300 yi quoi. Pour moom, pour nit ki, parti am moo gën a crédible beneen. Comprendre?
Waaw.
Ci ku bees ku nekk, pour moom bokk parti moom bokkul ci yeneen yi ñuy wax yi quoi.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Te malheureusement, parce que soo xoolee rek tey lu mel ni Déthié Fall ak Abdourahmane Diouf, moins de 4 mois, xaw ma 6 mois, ku nekk si ñoom def déclaration de sa parti. Yéen ñaar yéen nekkoon ci benn parti.
Wallaay, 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 wallaay.
Te ngeen nekk ay jeunes am énergie. Ngeen ne am ngeen xam-xam. Vous êtes intègre. Franchement, waruñu mën am différence boo xam ne ku nekk dem créer say yëfu bopp. Ñoom ñaar waru nañ mën a ànd ñu créer lu baax.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mais malheureusement tamit Abdourahmane Diouf keroog man déglu naa ko, j'ai pu l'écouter, mais def na ay propositions yoo xam ne bon, ça ne tient pas la route quoi. Parce que tamit gars yi ñoom.
Est-ce que mos ngaa gis politicien bu def proposition ñu ne baaxul? Liy nekk ci texte yi ak li ñuy conduire wute na de, sëñ bi.
Non, mais moom li mu wax, man am na soo xam ne moom baaxul. Je donne un exemple. Fu mu ne su fekkee ne élection am na, yow Ndiawar nga am 50 %, man ma am 40 %, keneen ki léegi man sama 40 % yi dañ koy def que man nombre de ministres yi may am sa gouvernement. Loolu xam nga loolu moom du wax dara quoi, am ça n'existe nulle part.
Maanaam ku ci nekk sa poids moom nga li mu la jox ci politique moom nga koy amee ci gestion réew mi.
Waaw, ci gestion réew mi. Loolu xam nga loolu day fekk dëkk boo xam dafa nekk transition wala yu demee noonu, wante élection moom su xasee ba jàll moom, ku gagné rek yaay gouverner. Yaa yor sa cëggal guy, yaay kii, tu vois. Donc pour man loolu tamit c'est un peu bëgg a def lu bees si loo xam ne tamit c'est pas rationnel, parce que tamit nit ki tamit sooy dund si dara da ngay xam sociologie fi ngay dund, parce que ñun suñu politiciens yi foofu la ñuy trompé wu. Am na si ñoo xam ne ñu bëri dañuy ignorer sociologie sénégalais.
Dëgg la.
Xam nga moo waral comme ay ñoom Abdoul Mbaye, yow nga nekk premier ministre rek, génn nga dem nga naan da ngay dem élection, ñàkk xam sociologie sénégalais moo tax mu dem élection, mais su ko xamoon du woon sax présenté wu.
Wallaay, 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 wax nga dëgg.
Parce que Sénégal tamit yemul Almadi, yemul Yoff, yemul Pikine, yemul Thiaroye, Sénégal ba Fongolimbi la.
Des fois seen ego yi nag mooy tax quoi. Xam nga ni ñu leen di dàqee ci gouvernement yi mooy tax après forcément dañuy yaakaar ne def riposte ci créer parti politique rek moo leen ci mooy réponse bi quoi.
Waaw, wala tamit si réseau wala réseaux sociaux yi. Te Ndiawar, bu ñu fàtte réseaux sociaux yi, man sama yaay du dem si réseaux sociaux yi. Sa yaay du si dem. Te ñooñ ñooy voté.
Wax nga dëgg de.
Loolu nit ñi dañ koy fàtte. Paa yeeg mère yi, kenn su ñoom amul compte Facebook.
Wax nga dëgg ah.
Te dañoo bëri.
Dañoo bëri.
Tu vois, te comme tu viens de le dire, am ñoo xam ne da ngay gis benn Sidi Anne bu yor 10 comptes. Keneen yore 20 comptes fictifs. Wante su élection jotee benn ki rek mooy voté.
Wallaay, wax nga dëgg, ndeysaan.
Beneen point bi nga wax nag ci affaire kii wu ñi rebellé wu si biir APR. C'est Macky Sall qui est derrière tout ça.
Ah, jàpp nga loolu yow it?
Oui, waaw, man loolu laa jàpp. Xam nga lu tax? Ku xam ni Macky Sall nu mu sévère ci politique am, ci discipline parti bi. Parce que soo xoolee ñi wax naan mënul am troisième mandat, mu dàq leen. Ñii di rebellé wu. Parce que tamit am na li ñu naan lu lees waxul. Te tamit xam nga sénégalais dafa émotionnel.
Dëgg la.
Bul fàtte ni que Adama Faye la gars yi di jiñ fii, moom moo fi am ay suuf ay si côté aéroport beeg yu demee noonu.
Ah, moo fa yor suuf si.
Léegi ko waaw, xam nga moom ñu ngi koy jiñ am na ko ay terrain yu demee noonu.
Waaw waaw.
Léegi kooku léegi su génnee rek défier Macky Sall, les gens vont oublier problème boobu. Man quand même si angle yooyu laa koy kiiyee, parce que koo xam ne yow nii ñu ngi la doon rëbb, gars yi naan yow moom xëy na su nguur gi di wàcc yow tu vas faire partie des personnes yi nga xam ne ñu ngi leen interroger. Nga ñëw nga défier Macky Sall rek ci ay élection rek, gars yi sénégalais dañuy fàtte lépp.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Donc ñu waroon votel sax yeneen coalition yi, kooku la ñuy votel. Te gis nga ñoom ñu gën a disperser, ñu gën a affaiblir Yeneen coalition yi, te gis nga yeneen coalition yi, seen ni ñu investir seen nit ñi, waa Bennoo la ñuy liggéeyal. Xam nga ni tey Ahmed Aïdara ñu investir ko ci Guédiawaye, c'est pour Aliou Sall affaire am gën a yomb la, qu'on se dise la vérité.
Loolu nga yaakaar?
Ah oui, non, Ndiawar, c'est que xam nga appareil politique bokkul ak toog si rajo di def te ça c'est pas pareil quand même. Gis nga Ndiawar, mooy li nga wax léegi, gis nga nit ñi mën nga génn di wax yow ay Landing Savané, ku ko gënoon a nekk opposant wu Abdou Diouf, te moom dañ ko doon déglu. Élection su jotee ay 2% lay am, 3% maximum.
Ndeysaan.
Ahmed Aïdara toog di def tës wala yu demee noonu bokkul ak Aliou Sall nga xam ne
Mais Ahmed Ahmed Aïdara bëri na doole Géejawaay de, sëñ bi, wala?
Non, ah.
Ah.
C'est que gis nga Ndiawar, Ndiawar, xam nga toog ngay def tës wala ngay def revue de presse. Parce que nit ñi ni ngay revue de presse la ñuy déglu, wante du question pour ñu jox la nga gérer affaire bi de.
Ah.
Non, gis nga, c'est que Ndiawar, appareil politique bokkul ak yow si suñu dëkk bi, parti indépendant yi lan lañ mës a am?
Wallaay wallaay, dara dara.
Amuñu dara parce que gis nga.
Mais nag lii coalition la bokk quoi, ànd ak Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, loolu rek mën na laa jox gëdd, ah, parce que gars yi li ñuy votel mooy ki ñu àndal, ki ànd ak ñoom la ñuy votel. Est-ce que loolu waru koo mën a jox dara?
Bon, mën na, mais man daal. Je ne pense
Yow waa ji, yow waa ji doyu la quoi.
Non, gis nga, man doyuma. Man tey ñu jëloon Gaaku sax, man ñu jëloon Gaaku si laa doon gën a mën a.
Gàkku.
Sama xel dal.
Gàkku.
Waaw, Malick Gakou, waaw.
Waaw, Malick Gakou.
Man malgré que ànduma ak ñoom quand même, ça il faut que soit clair. Mais quand même je sais que Malick Gakou peut-être il pourrait faire bouger parce que day mel ni genre revanche, comme que moom la ñu waxoon ni moom moo yàkkale woon Aliou Sall Guédiawaye.
Waaw.
Léegi nag su ñëwaatee, loolu pour man motivation yi si lay ëppee, ci enthousiasme si lay gën a kiiwee que Ahmed Aïdara.
Mais Malick Gakou, gars yi dañ ko mere de ba mu yàkkalee Aliou Sall ba léegi nii. Def naa sa mort politique sax fa la tàmbalee quoi.
Oui, non.
Ah, kenn tuddatu ko parce que gars yi dañ ko mere.
Non, gars yi kay moom, mais non, c'est que xam nga moo tax man la gis nga ñun amuñu ay politiciens, ay gars yoo xam ne rek affaire bi day tàng rek nga jóg si show bi. Mais gis nga gars yi su gars yi toogaatee, fekk ñoom parti politique yi togg nañ li ñuy togg. Tu vois, donc dafa mel ni comme tey li ñu jëlee Dakar, dégg naa ni waa wàllu Sénégal Doudou Wade la ñuy investir foofu. Xam nga tamit, c'est que xam nga yéen ñi dafa ay cinéma la quoi. Doudou Wade, est-ce que mën na voter loo cinq personnes? C'est que xam nga Jawar, c'est que gis nga politique dafa ànd ak caay-caay.
Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Te tamit da ngay teg nit koo xam ne xam nga li kii mën na rassemble.
Wallaay wallaay.
Déjà ay Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara, il sait pas parler à part.
Ah waaw, mais Barthélémy Dias, fu ñu ko defee maire, Ahmed Aïdara war nañ ko faa mën a defee. Dañu bu fekkee ne ci loolu la ñuy jublu.
Non, mais écoute.
Mais c'est quoi la différence?
Parce que Barthélémy Dias quand même, il s'est battu, te Barthélémy Dias nëbbutuwul ci ginnaaw organe di kii. Barthélémy Dias, c'est un homme de terrain.
Amiin.
Ñeme di dem ci ay débat. Yow Ahmed Aïdara mosoo gis ci débat.
Ah, man de gëm naa ne ñoo ñëpp ñooy tolloo calibre, ah.
Ah bon?
Ah oui, man de gëm naa ne.
Non, Ndiawar, xam nga Barthélémy Dias day dem ci ay débat télé, day dem ci ay débat rajo. Ahmed Aïdara mosul dem ci débat. Demul. Xam nga Ahmed Aïdara li mu def dafa yomb, nga toog sa rajo rek. Nga toog sa rajo rek, toog sa télé, ku la neex nga tagg, ku la neex nga xas.
Ah, loolu tamit dëgg la.
Loolu c'est trop facile par rapport, xam nga dañ la waroon a challenge, mooy nga ñëw si benn débat. Gars yi wax si benn sujet, nga indi say argument yoo xam ne ñoo xam ne yow mi sa bopp bi dara ngi ci. Ndiawar, c'est le plus facile mooy de critiquer.
Wallaay, Ak ay yomb.
mais apporter des solutions. Apporter des solutions. Xam nga ay ñoom Ndoye Bane ñu naan dañuy nekk ay maire, c'est que loolu c'est insulter les Sénégalais sax. C'est que xam nga li gars yi di wax naan dañ naan la cere bi neex na rek nga ne sama tànk laa ko arawee, du noonu. Non, comprendre, parce que problème bi dafa mel ni tey comme ñii di live yi ngay gis ñuy def live di am ay 3000 vues, nit ñi di leen suivre. Nañ dem élection nga xool, du ñu am deux personnes.
Dëgg la de.
Am na 3000 yu leen doon suivre.
Exactement ça. Gis nga, dëkk bi dafa sérieux. Te gis nga, Njawar, ay ñoom Ndoye Bane fii, c'est que quand même yenn yi pour nga gérer ko dafa war a fekk nga am benn background quoi, nga am benn bagage bi. Mais xam nga, toog si ginnaaw rajo, si ginnaaw télé, nga toog di wax lu la neex.
Mais ay
Amul kenn ku lay noppiloo.
Man daal man daal jàpp naa les politiciens
Comprendre xam nga man man je suis xam nga, man je suis pour kay tey ku mel ni Mary Teuw Niane. Parce que Mary Teuw Niane, ku ko suivre ba mu nekkee ministre de kii éducation Supérieur.
L'enseignement supérieur. L'enseignement supérieur.
Waaw. Mais imagine toi liggéey bi mu fa def nii. Comprendre, parce que li mu doon def dafa leer si boppam, mu xam ko. Mais au finish, les gens, ils ont vu les résultats. C'est ça. Mais Ahmed Aïdara wala kii wala Ndoye Bane, ban dossier la mën a défendre? Dafa xam lu mu jëm. Dañ koy def rek juste rek pour avoir du buzz.
Waaw, non, mais ku siiw du Gris Bordeaux nee na day nekk candidat, ah. Ah, mbëri làmb yeeg ñëpp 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 nekk nañu ay candidat quoi.
Xam nga loolu moo tax
C'est-à-dire que ni fi mu Sénégalais yi ñoo bëgg loolu daal.
Loolu la. Léegi nag après, gis nga, Njawar. Gis nga nag, léegi nag les hommes sérieux mooy, xam nga, ñi ñuy voté ñi ñoo nekk da ñooñu duñu wax. Ñooñu dañuy jot ñu dem ñu voté ji, ñooñu ñooy dem jëppi gars yi finalement. Dañ naan xoolal, comme que lii la, man daal diw laay voté, mu jeex. Je te donne un exemple. Gis nga affaire Sonko ba mu amee, xaw ma Sonko, Adji Sarr. Tel koo xam ne mi ngi nekk sa dëkk bu foofu te un gars très respecté ne ma si daal finalement daal xam naa su moytu gars bi su laajee troisième mandat, man dama koy voté. Parce que lan, ils sont emmerdés, baal ma si kàddu gi, parce que le travail bi nit ñi di def, gars yi seen ñàkk mat mooy dem surtout tout en l'air.
Ba yàqu ko.
Finalement tu dis yàqu nga quoi. Parce que xam nga day dem mayonnaise bi day dem bu commencé di jàpp rek, ñu def benn erreur boo xam ne mais tu ne peux même pas comprendre, da ngay tu baisses les bras finalement, le gars, et puis le champ va libre pour lui. Mais quand même, gis nga, comme tu dis, gars yi, Macky Sall moo yor seen sutura. Suñu demee di am yenn comportement yi, parce que xam nga politiciens yi ñoom ñëpp kenn si ñoo amul métier boo xam ne mën na la dundal. Ñoom ñëpp si politique bi la ñuy dund. Dinañ toog ne si plateau télé yi naan lii ak lii la, wante tey suñu jógee si fonction gouvernement yi, mënatuñu dem di déposer seeni CV. Donc ñoom fas nañ yéene dund si politique ba dee. Te gis nga li si nekkoon si Abdoulaye Wade, nga xam ne jàppoon nañ Karim Wade mën na ko remplacer, loolu amul si parti Macky Sall bi. Amagul kenn koo xam ne yaakaar nañ ni kii gars yi war na mën a remplacer Macky Sall. Su amoon, gars yi si ginnaaw kooku la ñuy rangé wu. Même ñi nga xam ne ñoom la ñuy pointe du doigt sax, ñoom kenn topp mooy ay genre Amadou Ba wala ay genre Mimi Touré wala ay genre ci Diouf Sarr. Kenn topp ci Diouf Sarr nag, choix bi mooy parce que c'est un lébu, sa mbokk lébu la. Donc Macky Sall si dof la.
Ma mbokka.
Te gi am mbokk la. Te moo yor maire Yoff. Donc voilà quoi. Te gars yi seen tasaaroo boobu yëpp, même suñu gañoon tey ñu révélé, suñu gañee, nga foog ci compte kan la ñuy liggéey?
Ah, Macky Sall.
C'est compte, ah bien sûr. Nga foog ni tey Mame Mbaye Niang tey mu révélé wu.
Waaw, bu gañee.
Dem def liste boppam.
Waaw.
Nekk maire Dakar.
De mel ni Djibo Ka rek, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ba mu bàyyee Abdou Diouf ba dem ba Abdou Diouf nar a def lamb ju mag ji, mu dellu fa mu jóge woon.
Waaw, mais waxuma la sax, mais yow nga foog ni tey Mame Mbaye Niang tey
Man de yaakaar naa moo nekk ci ginnaaw.
Par miracle tey, par miracle laay wax de, Mame Mbaye Niang nekk maire Dakar. Yow di nga ko jàppee ni si opposition bi la bokk.
Ah, waar de.
Non, c'est que loolu la. Mary Teuw Niane tey mu gagné maire Saint-Louis, du si opposition bi lay bokk. Parce que il se réclame toujours APR.
Dëgg la de.
C'est que gis nga gars yi, il faut pas que ñu perde de vue. Gars yi dañu war a mën a di liggéey, xam ne tamit nag dañu war a liggéey pour askan bi. Les gens sont fatigués. Su ma nee les gens sont fatigués, mooy que seen yi ñu nekk nii. Et puis tamit ay doomu jàmbur di si dee.
Ces querelles de bonne fontaine là.
Waaw.
Ay maa lay njëkk a root ak yaa may njëkk a root, doy na waar de.
chaque événement. Comme que affaire robinet baa ngi tijji kay. Ndox maa ngi fi. Ku nekk rek na xaar ku sa tur jot nga.
Waay wallaay wallaay wallaay, imaan wallaay, wax nga dëgg.
Maa ngi jégalu, mais nag bul fàtte ne maire ak paa yi nekkuñ ci réseaux sociaux yi. Gars yi nañ ko def seen bopp yi.
Waaw, nekkuñu ci de.
Nekkuñu ci WhatsApp bi.
Waaw, nekkuñu ci WhatsApp bi te duñu seetaan benn live.
Bokkuñu ci groupe
Te ñooñu su élection jotee fajar, suñu jullee ba pare, dañuy jaar ci bureau de vote yi voté ji.
Wallaay wallaay, dem tëddi nelaw.
Waaw, te Booy su jour élection su jotee, soo leen ne match 10 000 10 000, booy yi mën nañ bañ a dem voté ji, dem football.
Jërëjëf. Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Jërëjëf, jërëjëf Sidi.
Ok, allez.
Merci beaucoup ci intervention bi, am na njariñ trop, wax dëgg Yàlla. Bamba Gueye Lindor woote na de. Salaamaaleykum. Temps bi li ñu dese bariwul. Salaamaaleykum, ubbil sa micro soo ko tëjee.
Ndiawar.
Waaw.
Aywa.
Aywa, mais yow ma ne Ñëpp a ngi si jàmm.
Aywa la famille, na ngeen def?
Ma ne yow.
Waaw.
Yow yaakaaroon rébellion bi am ci politique bi Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall nekkul ci ginnaaw?
Si Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, ndax Mary Teuw Niane moom rebelle wu na, Adama Faye rebelle wu, Mame Mbaye Niang rebelle wu, Mariama Sarr ma nekk ca Kaolack, nekkoon maire Kaolack, ñu jël keneen koo xamante ni il paraît que illettré ne moom mooy candidat bi. Militant bi nee nañ dañuy rebelle wu. Waaw, mais yow yaakaaroon ne Macky Sall moo nekk ci ginnaaw ak ñooñu ni ñu fidèle ci Macky Sall? Ma déglu loolu, loo xalaat ci loolu yow?
Ma ne Macky Sall lu ko neex def ko.
Ah, lu waral loolu?
Comme Abdoul Mbaye lu ko neex def ko. Ablaye Wade lu ko neex lay def. On est un peuple de dominés, d'opportunistes. Comme ni ko Sidi Bouyo doon analyser au début ak li ngeen wax. On est un peuple immature. Xanaa dégguloo Talla Sylla tey?
Ah, lu mu wax moom?
Talla génne na benn vidéo.
Sa copain.
Parce que ki koy seppi Thiès, Macky Sall la.
Ah.
Ni Sall nañ ko sempe, xam nga si dara.
Wallaay wallaay wallaay, xam naa ci dara, xam naa ci lu bari lu ma mënta wax.
Man ak Talla ak Idrissa Seck fanaan nañ camp avant mu dugg foofu.
Wallaay wallaay.
Thiès.
Wallaay, ca France.
Li Sidi Bouyo wax.
Di négocier.
Ngeen wax ko à l'intérieur de l'APR.
Ah.
Mais loolu balaa muy kii, gars yi xoolal stratégie bi mu teg ak ñoom Mimi Touré ak ñooñu ñëpp. Gars yi foog ne.
Ah, allo. Kenn déggatu la de. Voilà, Bamba Gueye Lindor moo doon intervenir ci questionnement bi ma ko posé. Bàyyi ma jël ma woowaat ko, bàyyi ma woowaat ko. Tolloon na fu am njariñ foo xamante ne soit dina leeral li ñu gëm ne lool la wala dañoo juum. Waaw. Allo, salaamaaleykum.
Dafa daggoon.
Waaw, dafa daggoon. Acca, demal, demal.
Xam nga liy confirmer li ngeen wax.
Waaw.
Yéen foog ngeen ne Macky dafa dàq ay Boun Abdallah Dionne ak ay Mimi, ils sont en divergence. Non.
Non, réeroo wuñu.
Non.
Réeroo wuñu.
Voilà, mais ce qui se passe à l'intérieur de l'APR là, il a intérêt à le faire, hein, bañ a def. Parce que da ngeen di xam ne, comme encore ni ko Sidou Bouyo doon wax, on est immature. Bu ñit taxaw di la saaga, nga ne tekk di ko xool, dafa war a daw. Suñu peuple bi, c'est un peuple immature, c'est des opportunistes. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu idéologie, ay weñ lañ, c'est des mouches, fu tooy ñu dal. Te comme ñoom xamante nañ, comme niñ koy waxee ci Alxuraan, on a les chefs que l'on mérite. Des Macky Sall et nos politiciens là, il y en a des millions de Sénégalais ñoo yem ak moom ak ñoom.
Ah oui.
Ñoo yem. Xoolal léegi bu ngeen di wax affaire yi Géejawaay, sa analyse ci Aïdara boobu, Sidi ne la Malick Gakou. Malick Gakou dafa dem ba war a dóor Aliou Sall, Moustapha Niasse oo ko, il a baissé son froc devant Dieu et les hommes.
Ah oui.
Il a baissé son froc. Yéen a ngi wax Gris Bordeaux. Peut-être Gris Bordeaux sax ëllëg buñ ko tegoon palais mooy gën Macky.
Ah waay waay, déet nag.
Nga ne lu tax?
Ma ne déet waay.
Waaw, mbër dina bokk ak ku
Mbër mooy lan? Mbër mun na gëm Yàlla, mbër mun na gëm Yàlla, mbër mun na am empathie, mun na am empathie, mbër mun na nekk patriote. Te Macky Sall, da ngay xam ne du moom mooy doxal réew mi, dafa am ay conseillers. Macky mënul nekk économiste, nekk juriste, nekk cultivateur, nekk pêcheur. État, famille ya koy yore, ñu répartir ay tâches. Man bu ma taxawoon tey nar a jiital rek rajo bi, Sidi Bouye am na lu mun a dox lu ma mënul dox. Yow am na loo mun a dox lu ma mënul dox. Yaa ngi dégg? Suñu unité mooy jiite réew.
Dëgg la.
Mais du benn nit. Te loolu dañ koy wékk ci idéologie. Idéologie moo amul Sénégal. Parce que li tax li ñuy wax ni yëpp du dara, parce que déjà li ko ëmb muy élection yi ngeen doon wax, mais élection, les dés sont pipés, ñëpp a ko xam. La doon wax dem may la kaay ñu fubal, ma teg 22 heures, nga teg 11. Yow xam nga dama dóor. Ma dóor la ba pare da nga sàcc.
Waaw, ba pare ne la sunu buntu kër la ñuy marché bi, aller kese la, amul retour.
Manque de maturité la. Macky est en train de teg ay stratégie politique am.
Ay, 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 ay.
Macky Sall, avant les élections, bu dàqee Idi, Idi jaratul dërëm. Jaratul dërëm. Macky bi mu tabee Idi, jëlee ko, teggi Mimi. Dafa def aussi Talla Sylla ministre.
Ministre conseiller, waaw.
Ministre conseiller. Xam nga loolu teg naa Idrissa tey, mais ne t'inquiète pas. Fàttewuma la, dàquma la, def naa la ministre. Mu téye leen, téye leen ba tey. Veille élection yi, man xam nga Talla, billahi taalahi wallahi, bi ñu tappee Idrissa Seck, 48 heures après, mu ngi si autoroute bi Dakar, ne ma sëñ bi, ñuy waxtaan. Boobu dafa bi mu nekkee ministre conseiller. Xam nga dafa rassuré Talla. Xoolal temps boobu ak tey li xew Thiès.
Ndeysaan.
Ba Talla génn di wax xaritoo ak Macky. Que moom moo njëkk, waaw. Moo njëkk a dugg Benno si Siggil Sénégal.
Ci oto.
Wax dara, def ay critiques si kooku yëpp ak yooyu di positionné wa.
Waaw, di positionné.
Foofu ngay xamee ne ñun, xam nga li dal suñu réew en ce moment. Xam nga li ñuy wax alku. Li dal Firawona moo dal Sénégalais yi individuellement. Dañuy bugg a nax Yàlla, gëmuñu Yàlla. Les trois quarts duñ jullit.
Subhanallah.
Amuñu yërmande ci doomu aadama, amuñu empathie. Dégg nga, gis nga li ñuy traversé nii. Mais billahi, xoolal ñuy wax ay Cheikh Ahmadou Bamba, di tudd suñu maam yoo xam ne ñoom ils ont cherché à réussir leur vie que de réussir dans la vie. Seen différence, ñoom ñëpp kenn amu si woon 15. Ñi leen topp ñëpp ay milliardaires lañ.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Te biñ leen ñàkkee ba tey, buñ jàqee di leen jooy. Ñi leen topp nekk ay milliardaires, bu ñu leen suulee fàtte leen.
Te moom kenn fàtte kenn du ko fàtte, wallaay, wallaay.
Buñ leen suulee fàtte leen. Ka fàtte lan?
Oh.
Suñu maam yi kenn du leen fàtte. Moom rek la ñuy wax. Ku si gën a bon, da ngay tourner di leen tudd. Mais ala Jili Mbay, ala Njuga Kebe, ala milliardaires yi ngeen di wax. Mais fàtte nañ leen.
Yàgg.
Te li ñu yore woon yëpp, tubaab bi jëlaat na ko.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Suñu milliardaires yooyu yëpp, ñun on est milliardaire pour l'extérieur. Duñ dese dara.
Wallaay, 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 wallaay.
Demal xool doomi Njuga yi, demal xool doomi Jili yi tey.
Ndeysaan.
Li seen baay amoon, peut-être 10 % c'est des. Donc da ngay xam, par exemple, doomu aadama, yërmande déjà sa xol, empathie, Sénégal xamu ko.
Xamu ko.
Ñun dañu violent.
Très violent et réactionnaire.
Mais violence bi nekk ci ñun. Gis nga xale bi gaañu ci Pastef la.
Ndeysaan.
Ibrahima.
Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Biñ ma ooyee wax ma ko. La dernière fois bi ñu waxee, ma ne ko man waxatuma. Mu ne ma père amoon droit, ma ne ko damay bàyyi, mu ne ma père, mu rey ne ma bu ma amee doom bu jigéen du ma la ko may, maa bañ. Doo bàyyi. Un garçon, gis nga xale yi ngay gis Sénégal, am na ñu pur, ñu vrai.
Waaw.
Mais dañ leen di yàq.
Leen di yàq.
Mais da ngay gis dañu pur, da ngay gis ñu leen di yàqee au fil des années.
Ba nga xam ne nag, comme dañ am besoin vital, dinañ def yenn yoo xam ne du si ñoom. Ñun li ñu sauvé, li ñu dese si suñ ay baay, yar bi ñu yar, les trois quarts des xale xamuñ fu ñu yem, xamuñ seen bopp. Ah, gis nga la violence bi ñuy doxal Sénégal quotidiennement. Mais ba bali fetel wala yet, da ngay xam lu ko indi. Violence bi si suuf mooy tax nga mer jël yet.
Wallaay, wallaay, wala nga jël Wallaay, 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 wallaay.
Te boobu moo gën a métti. Donc yegg si nañ benn moment boo xam ne bi kenn mënu si dara. Ñoom mun nañu toog di tudd Cheikh Ahmadou Bamba, di tudd Mohamed, ba pare teg si Yàlla. Mais Yàlla, ñooñu dañ leen gën. Mais ñooñu dañu xeex, dañ jóg defaru. Ñun ñu toog di def lu bon ci suuf ba pare di xaar Yàlla.
Di espérer lu rëy kéemaan.
Mais vraiment.
Jërëjëf.
Ñu jóg yëpp naan suñ maam yi lu taxoon déggoowuñu ak tubaab yi. Voilà lu tax ñun ñu déggoog tubaab yi. Mais jeex na.
Jërëjëf.
Ci pratique bi am na loo xam ne du dëgg. Suñu maam yi bu ñu xatalu noonu tubaab yi, tubaab yi duñ leen rey, duñ leen exiler.
Exactement.
Ñun bu tubaab yi ñëwee, ñu lalaal leen tapis rouge tey tudd suñu maam yi.
Wallaay, wallaay.
Kooku du naafeq.
Wallaay, wallaay, wax nga dëgg. Allahu akbar.
Foog nga ñun suñu maam yi dinañ gis loolu, gis seen ay sët ñuy doxal yooyu, ñu ñuy protéger. Lu tax? Lu tax duñu benn? Ñooñu gën.
Tubaab beeg sunu maam yi daaw ñu laale.
Ñun ay tricheur lañ, baaxul.
Daaw ñu laale de. Ñun ñaar yëpp la ñuy boole.
Violence bi ngay gis, yaa ngi gis nag foofu la danger bi nekk. Ñu commencé bugg a affronter loo wala gëm loo le nord autre chose. Bugg ne le sud dafa contre le nord, wala le sud est différent, la Casamance et le reste du pays. Moo tax ma doon wax Ousmane Sonko, il faut être très vigilant et habile, parce que 90% de la Casamance, 15% yi nation sénégalaise ko ëpp doole, dégg nga? Te gaa yaa ngi bugg a lii ñuy jouer ak lii ñuy liggéey tey ne Casamance moo bugg a jël revanche am sur le reste du pays. C'est pas honnête et c'est pas vrai.
C'est pas honnête.
C'est pas honnête et c'est pas vrai, te waruñ ko gunge, waruñ ko nangu. Man sénégalais la, fépp laa bokk, muy Casamance, muy Cap-Vert, muy Saloum, muy le fleuve, partout laa bokk. Waxuma la sax Sénégal, doomu Afrique yépp, lu Yàlla bind sax laay wax, l'être humain bu munti doon. Man suma xolu jullit mayuma ma génn sama kër gis doomu aadama bu tëdd ci suuf, balaa ma koy jël di ko sang, di ko jox muy lekk, ma ne ko jullit nga wala leneen nga? Du ma ko ko laaj, du ma ko ko laaj, du ma dinaa ko sauver. Kuy doomu aadama laa la wax, dinaa la sauver.
Wallaay.
Dinaa la dimbale ba pare bàyyi la nga dem.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla sàmm. Yal na leen Yàlla sàmm.
Amin, amin. Abdou Khadir, ma jox la une minute boo amee loo ci bëgg a yokk rapidement.
Waaw, asalaamaaleykum Dia.
Waleykum salaam.
Leen ziar. Waaw, démb de damaa xawoon a taw tuuti moo tax.
Waay waay waay, bu la dara dal waay, massa coono.
Di leen ñaanal jàmm. Di tëjee fi Lindoor tëjee quoi. Ndax Lindoor dafa wax ne suñu maam yi ànduñu woon ak tubaab bi. Moo tax tubaab bi sonal leen.
Dëgg la.
Ma dama koy confirmer di leen wax, ku xamul li suñu problème mooy xamuñ ñun, xamuñ ñan ñooy suñuy maam ak suñu maam lañ doon bañ. Ma jox la confirmation bu gàtt. Sama maam Sambaaram dafa amoon ay gileem yu bëri, des centaines de gileem. Bi mu ñëwee ci temps kii bi, tubaab bi nar ko exploité, di ko liggéeyloo. Mu wanteer gileem yooyu di bay di dunde.
Ndeysaan.
Nee na moom du liggéeyal tubaab bi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Kon xam nga ne moom la mu yoroon nekk noonu di wër am ay des centaines de gileem. Tubaab bi ba ko utiliser def ko transport, mu ne moom du àdduna jaralu ko. Mu want mu jaay gileem yëpp, dem wuti ay toolam di bay di dunde. Ce qui veut dire que xam sa bopp ak bañ Sénégal, képp ko xam fi nga jógee, xam yow li nga daan bañ, da nga koy continuer.
Wallaay, wallaay.
Léegi nag, pour confirmer li ngeen doon wax ci affaire deal politique yi bon yi, yàgg naa leen ko wax. Nous sommes entourés que des ay mafia yoo xam ne du fi mas a jógee. Macky Wade, Macky Sall, Ablaye Wade, Idrissa Seck, c'est même sac bi, ay wëyu leen ñoom ñëpp. Dañuy saagante, fekk wax nañ la ñuy wax ba pare, xeex la ñuy wax, la ñuy teg dil bi ñu teg, def nañ ko bu yàgg. Mimi Touré ga, gis nga gars yi séparé wu nii yëpp di defal seen bopp, xam nga lan lay wut? Dañuy jéem a xëcc yeneen yi nga xam ne Sonko moo ko naroon a am wala keneen ci opposition bi. Tan xam ne ñoom bu dee ñoom ñoo ànd duñ ko am, ñu indi ay frustration, ay mer, jéem a xeexante seen biir, ku nekk jël li nga am. Buñ baree, xam nga lu ñuy def, dañ koy yàqal. Candidat.
Ah. Yàkkal, yàkkal, yow loolu nga jàpp.
Ah non, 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 c'est ça, depuis des années on fait comme ça. Est-ce que man mas nañ koo changé? Analyser politiquement depuis des années, politique Sénégal noonu lay fonctionner. Dañuy indi frustration, am ñu mer génn. Buñ génnee, buñ paree, ñu dajale li nga xam ne tey jii ñoo naroon a mer ànd ak Ousmane Sonko, ñoom ñu mer ànd ak keneen wala ànd ak beneen opposant bi, ñu dajale ko, après ñu def ko deal bi rek. Deal bi moom, politique boobu moom, Ablaye Wade ko fi indi te ay doomam rek a fi nekk. Nan waxante dëgg, c'est très simple.
Jërëjëf Abdou Khadir.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Xam naa da ngaa yéex a dugg, instant bi nii waxtu wi jot na 90 minutes yi, arbitre baa ngi waaj a siffler. Donc mbokku auditeurs yi, di jéglu képp koo xamante ne dégg nga fi lu la neexul rek, ñu ngi lay baalu àq. Di leen jox dox daje incha Allah suba ci beneen émission L'info autrement. Ngeen taaximtalu tuuti rek, Ahmadou Diop ñëw ak émission xew-xew réew mi. Jërë ngeen jëf.
Ñëpp joxe seen xalaat maam, lu jëmale suñu réew ba, réew ba. Suñu gaal gi moom du mës a suux, du mës a suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti Sunu Kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaañi, déglu.